Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Balaa ñuy door, dañuy jégalu ci gëj a déggante bi. D'ailleurs am na sax ñu commencé woon di inquiété wu, di laaj ndax dafa am lu xew, waaye dañuy dalal seen xel, ci jàmm ak salaam la ñu nekkoon. Dafa fekkoon ni tooguñu woon pour ay affaire personnelle, parce que format vidéo yi ñuy def dafay laaj toog, jël sa temps, gëstu ci thème yi ngay aborder, wutal ko yoon ngir boo koy expliquer mu leer ci bopp ñëpp. Enregistrement door a ñëw, montage door a yegsi. Donc bu amee lu tënk benn ci loxo yi waroon bokk ci liggéey boobee yépp, dafay feeñ ci rendu bi leen di proposer. Mën nañoo forcer naam def vidéo juste pour def vidéo, waaye du am qualité bi ngeen di xaar, te bëgguñ ci décevoir ci côté boobu noonu. Ñu ciy jégaluwaat bu baax a baax. Diggante bi nag lu bare bari xew na fi. Ñu koy tàmbalee ci jaal mboolem umma islamique bi ci génn àdduna Sëriñ Abdourahmane Mbacké, koo xam ne buñ doon seen nitu Yàlla dëgg-dëgg ci suñuy jamono yii, kenn la ci. Ndax benn ci jagleel dundam gépp njàngale diine islam, ñaar ci dëddu mbiru àdduna yi nga xam ni barrière la mësa doon ci képp kuy wut ngërëmal suñu borom. Yàlla jagleel ko mu bokk ci kéemtaan yooyu noonu. Ñu koy jaal Sénégal gépp, rawatina njabootu zaahir ak baatin bi mu fi bàyyi te war a yëggale liggéey bi mu sumboon ñeel yoonu lislaam. Beneen poñ ñeel wàllum politique mooy mbiru loi d'amnistie bi ngeen di dégg fan yi yépp te mu concerné Khalifa Sall ak Karim Wade. Maanaam yéenewu Macky Sall teggil leen li taxoon ñu bañ a bokk ci benn jogante ci Sénégal. Li yëkkatiwaat coow li nag mooy ci conseil des ministres bu mercredi 28 septembre 2022 bi ñu génn, Macky Sall dafa sàkku ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon, muy Ismaïla Madior Fall, mu xool ci ni mu gën a gaawee naka la ñu tëggee benn loi d'amnistie ngir delloowaat ñi ñàkkoon seeni mën-mën ñeel wàllum vote seeni àq ak yelleef. Loolu nag buñ ko waxee fii ci Sénégal, xel dafay dem ci Karim Wade ak Khalifa Sall. Mais wax ci wax ji mooy lu tax ba Macky Sall décidé intégré waat leen ci langum politique bi, loo xam ni li ëpp ci Sénégalais ñoo ko doon sàkku, ndax du yoon ñuy éliminer ay candidat, mbir yi di jur coow. Lii moo mën a taxaw jàngat. Coow li baatu amnistie bii ñu dugal ci mbir yi moo ko waral. Fii la galgal bi nekk, ndax Macky Sall dafa am ñaari objectif yu leer naññ ci ndogal bi mu jël. Baatu amnistie buñ ko doon tënk ci ne mu gën a woyofee mooy dañuy jël benn ndogal ci wàllum yoon ne par exemple diggante 2012 jàpp 2024, képp ku yoon daanoon jëm ci wàllum luubal xaalis, këpp kees ak ñu dénk la alalu mbooloo nga jaawale ko sa poche, baal nañ la bépp tuuma, kenn dootu la topp. Ku ne xam ne ni Karim Wade ak Khalifa Sall ñi ngi leen doon toppee wàllum luubal, donte ñoom ñaar ba tey ñoo ngi sàkku ñu ubbiwaat enquête yi ngir ñu mën a setal seen der. Ànduñ sax ci ñu baal leen ak benn loi d'amnistie, ndax nee nañ dafay mel ni ñoom ñoo def. Kon lan moo tax Macky Sall yàkkamti bëgg force loi d'amnistie te ñoom sàkkuwuñ ko? Parce que loi d'amnistie nekkul nay jëmm lay visé, maanaam diw ak diw dong la ñuy baal, déedéet. Loi d'amnistie daf naan képp, amul ma Samba amul ma Demba, képp ku ñu doon toppee nangam diggante période bii jàpp période sangam, baal nañu la. Léegi nag balaa Ismaïla Madior Fall, le tailleur constitutionnel, di bind loi d'amnistie boobilee, Macky Sall bu ko neexee gaawantu vider dossier àndandoom yi ñu doon tudd ci wàllum luubal, ñu àtte leen ci diggante bi. Su ko defee après bu ñu voté benn loi d'amnistie, du rek Karim Wade ak Khalifa Sall lay baal, waaye loi d'amnistie bi dafay baalaale ñoom Aliou Sall, Mansour Faye, Cheikh Oumar Anne, Siré Dia, Mame Mbaye Niang, Abdoulaye Bibi Baldé, Mamour Diallo, Abdou Karim Sall ak ñeneen ak ñeneen ñay rapport d'enquête jàpp loxo ci poche. Macky Sall bu ko neexee gaawtu vider seeni dossier, su ko defee loi d'amnistie bi yóbbaale leen. Fii la problème yi nekk. Lii mooy galgal bi nekk ci loi d'amnistie bi Macky Sall bëgg a proposer. Alors que Macky mënoon naa permettre Khalifa Sall, Karim Wade bokk ci ay élection te du jar muy santaane loi d'amnistie. Naka la koy defee? Est-ce que xam ngeen ni Khalifa Sall, Karim Wade, benn article ñu naan ko article 57 du code électoral, charte yi tënk ci anam gi ñuy demee ci élection, moo leen tënk? Ndax article 57 boobu noonu moo naan Ki mën a doon candidat mooy ki mën a voter, maanaam ki turam nekk ci fichier électoral bi. Bu ci sa tur nekkul, mënoo doon candidat. Te loolu moo dal Karim Wade, Khalifa Sall, li ñu mënta voter moo leen tee doon candidat. Kon pour mayaat leen ñu bokk ci langum politique bi, Macky Sall soxlawul woon bindul ab loi d'amnistie boo xam ne mën naa sax baalaale ñuy ànd ak moom te doon ay sàcc. Bu ñu soppee article 57 bi rek, Khalifa Sall, Karim Wade dañuy mën a bokkaat te du jur benn coow. Donc Macky Sall am na lu gën a yomb pour permettre Khalifa Sall, Karim Wade bokkaat ci ay jongante politique. Mais comme que ci ay calcul la nekk, lépp lu muy def da koy sóoraale. Il faut que mu xool moom tamit nu muy defaree ginnaawam, defar itam ginnaawu ñu muy àndal. Lii benn la ci ay plan wu Macky Sall. Lu mu def dafa am lu làqu ci ginnaawam, mais du mbaaxam. Beneen ñaareelu plan wu Macky Sall te ñu mën ko dippee le plan de réparation mooy diggante 2012 jàpp 2022, Macky Sall dafa tombé ci propre piège am. Dafa jël nguur gi en 2012, PDS nekk ñaareelu force politique ci Sénégal. Abdoulaye Wade war a retiré wu, jébbal leen ngay Karim Wade, ñu war a reconquériraat le pouvoir. Macky ne déet, du fi amee. Bu ngeen déggee procès Karim Wade procès politique la, mooy dañ ne xaalisu Sénégal lañ koy toppee ay milliards et milliards, ba noppi bàyyi ko mu dem Qatar toog. Maanaam même boo sàccoon garaawul, l'essentiel mooy bul duggati ci réew mi, bul yootu doon candidat. Ñu éliminer Karim Wade, Khalifa Sall tàmbali am taxawaayu opposant bi nar a wuutu Macky Sall gannaaw liggéey bu am solo bi mu defoon Dakar. Di leeral foofu ne Khalifa Sall bu doon ba tey mi ngi ci biir PS, bu lànkul woon ci tayle bi ñoom Aminata Mbengue Ndiaye tayle parti socialiste biir APR, ni kon kenn du ko tëj. Ba mu tàmbalee am ay ambition ne bëtam romb na léegi capital bi, Sénégal la yootu, fii la ay jafe-jafeem tàmbalee. Donc moom aussi dossier am procès politique la. Macky Sall dal di koy éliminer, ne ko yow it ñëppay doon candidat ba mu des yow. Léegi bi Macky Sall éliminé ñaar ñii, jàppoon na ni rey na ñaari force politique yi desoon ci opposition bi yépp, mën naa gagné bépp élection ci Sénégal ci anam yi mu gën a yombee, ndax amatul naataangoo ci géew bi. Far nag Yàlla na toog benn Ousmane Sonko boo xam ni mënoo koo tuumaal ci wàllum luubal, donte seet nañ ba sonn gannaaw bañ ko dàqee impôt domaine, koo xam ne itam formé wuñ ko ci parti politique traditionnel yi nga xam ne mën nañ di négocier ak état. Moom nee na du négocier ak kenn, àtte bor fay bés buñ ko dénkee réew mi. Koo xam ne aussi neexul a tëj comme Karim Wade, Khalifa Sall, ndax dafa am ay militants ci sympathisants ndaw yu pare pour joxe seen bakkan ngir moom. Maanaam Macky Sall dafa doon bañ tàngal ak lem, ndax opposé wa Karim Wade, Khalifa Sall moo doon gën a sedd ci moom, mais mu éliminer leen. Far nag dal ci kaane gu wex xàtt goo xam ni dem na tey ba doon première force politique ci opposition bi, ba ñi Macky Sall sax doon xeex démb ak barki démb mujj ànd ak moom di collaborer ci wàllu politique. Loolu jur résultat élection législative yi ñu weesu, Macky Sall ñàkk assemblée nationale. Kon ak situation bii, Macky Sall xalaatul bàyyi Ousmane Sonko mu nekk menn mbër buy lëmbe ci langum politique bi, rawatina ci opposition bi. Donc ci ay stratégie am, jàpp na ni delloo si waat Karim Wade, Khalifa Sall mën naa tax carte yi équilibré wu. Te lii ñun dañoo gis ni défaite bu rëy la pour Macky Sall. Mooy li wolof naan ñi bañoon démb nangu tey dafa fekk seen pexe jeex. Macky mi bañoon démb Karim Wade, Khalifa Sall bokk ci ay élection ci Sénégal, bu demee tey bay xool naka lañ leen di dugalaate ci làng wi, mooy jaaxle na, ay pexem jeex na. Opposition bi nag ñoo war a dawal seen intelligence, xool ban opération wër ndombo lañ koy tëggal fii ak 2024 ngir non seulement du bokk ndax yoon daf koy aaye, waaye itam Benno Bokk Yaakaar bañ a sax jàll deuxième tour, moo xam candidat bu ñu mën a tànn seen biir. Beneen actualité boo xam ne aussi mënuñ ci ñàkk revenir mooy wàllum yoon, te mu concerne ñi fare ci nguur gi ak traitement bi ci yoonu Sénégal am ci buñ ko comparé ak ñi nga xam ne bokku ñoo ko Macky Sall gis-gis ak doxalin. Kaañ ci mën a cité mooy bu Abdou Karim Gueye, Cheikh Oumar Diagne ak ñoom Papito Kara ak Ousmane Diagne ñuy toppee comédie ak reetaan. Ñetti kaala leen di jox, benn bi muy saagakat boobu ñuy wooy Kaliphone, Te mu doon yàqataan ab xale bu jigéen boole ko kay dóor. Beneen bi di Sitor Ndour, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, te mu doon sàkku ab ndaw bu ko doon liggéeyal toll ci 16 at. Beneen bi di doomu ministre bii di Mariama Sarr bu fiiraay doomi aadama daw, kenn ki mu ngi ci diggante dund ak dee. Te xale bi ba démb bi ñuy préparé vidéo bii bàyyiwaat nañ ko mu doxi soxlaam, ne ko heure bu ñu la soxlaa woo la. Li tax nag ñu jël exemple ci cas yi mooy remarqué leen bu ñu jàppee ko ànd ak nguur, soit dañuy xool luñ koy woyofalee mbir yi. Boo jëlee kaaw Kaliphone, moment bi ñuy wax ak yéen toppee wuñ ko wàllum viol. Mbiru viol dañ ko tegee ne parce que day dem ba 10 ans de prison. Léegi dóor nit gaañ ko lañ koy toppee, te diir mi mbir yi di xew ak tey gaawantu nañ ba régler dossier am, atte kese moo des, te balaa boobu noonu bu ko neexee déposer liberté provisoire. Nga jël aussi Sitor Ndour, bu yaayu xale bu jigéen bi mu sàkku woon siiwlul woon dossier am, kenn du ko woolu, ndax porté woon nañ ko plainte lu yàgg yàgg kenn woowu ko. Ba coow li baree lañ ko jàpp, moom tamit gaaw nañ déglu ko pour may ko ci diggante bi mu déposer liberté provisoire, bàyyi na gandiku. Bañal nañ ko ko benn yoon, mais xeetu naxasaale la pour nangul ko ko beneen yoon, comme nañ ko defee woon ak dossier Bougazelli. Nga jël kaawu doomu Mariama Sarr di ministre bi ñu dénk wàllum formation professionnelle, kenn ci ay doomam ñu naan ko Cheikh Souhaïbou Mbaye, non seulement amul permis de conduire, ba noppi jël oto présidence de la République suñu moomeel ba fiir ci ay doomi aadama, kenn ki jamono ji mi ngi ci état bu critique. Ñu jàpp ko, gars yi woote def ay pression ñu bàyyiwaat ko. Bërki démb gannaaw ba journal Libération fësalee xibaar bi, coow yi bari, ñu jàppaat ko bàyyiwaat ko, parce que booy bi yaayam ministre la, ba lu ko neex def te kenn du ko téye. Léegi nga jël ñi nga xam ni violé wuñu doomi aadama, violé wuñu constitution, saaga wuñu, détourné wuñu xaalisu Sénégal. Exemple ñoom Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye, Ousmane Diagne ak Papito Kara. Léegi mu mat diir ci biñ leen teewee, lettuñ leen, firiwuñ leen. Maanaam bu dee ñi nga xam ni fariñu ak Macky Sall wala seeni waajur newuñu ministre, mandat de dépôt lañ leen di def, foo xam ne dañ leen fay bàyyi ba heure bu mu neexee nguur ñuy door a jublu seeni mbir. Léegi ñun askan wi dañ ci boole suñu bopp, ndax dañuy toog di seetaan lii di xew ci réew mi. Naam ajuma bi passé manifestation amoon na ngir libérer otage politique yi, waaye gëm nañ ni pour mu gën am ampleur, gën am dayo, faaw parti politique yi féete ci opposition bi, comme que ñoom ñoo gën am influence, dugal ci seen loxo, ndax lii mbiru politique la ak jaay doole. Réew mu jaay doole sax nag, ku naan sama yoon newu ci, jàppal ni bés di nga moomee, ndax kenn du mucc. Ba tax na lii message la bu ñu bëggoon lancer bépp mouvement, parti opposition ak société civile, parce que ñoom ñoo mën a créer benn organisation baskan wi yëpp gis ci seen bopp, pour ñu taxawal benn front ngir jeng bi yoon jeng dakk, pare tamit ngir faire face ci fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñi leen di gërëm leen jaajëfal, di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.